Allez, beurre bi ci vitamines yu bëri yi moom la Alfie di toggee. Maa njëkk a mos li nga togg. Bakkan bu ko ñëkk a foon, waaye li nga togg de mooy làmmiñ bu ko njëkk a mos. Mos lu neex. Voilà, on t'entend pas trop bien. Il paraît que ton micro, tu l'as éteint exprès. Yaa ko def exprès fay ko.
Non, fay micro bi day jékki-jékki rek fay.
Yaa ko fayal sa bopp.
Dafay jékki-jékki rek fayal boppam, Pape Cheikh. Micro bi ci boppam day jékki-jékki fayal boppam.
Ay wax nga bëgg a indil technicien bi, mais bon, c'est pas grave.
Xam naa batterie jeex. Donc comme ni ñu koy defee chaque matin, Pape, ak les beurre Sofia, ñi nga xamante ne ñoo ñuy accompagner ci cuisine bi. C'est des produits lu ma lay wax tous les jours, enrichis en produits laitiers. Ba pare, c'est des produits riches en vitamine A et E. Dafa baax ci suñu wér-gu-yaram, parce que boo nee vitamine A et E, Pape, xam ne ay ferñeent la yoo xam ne suñu yaram daf koy soxla, te beurre Sofia daf ñu koy jox toujours, muy participer ci émission bi nga xamante ni maanaam rubrique yeewu leen bi. Les produits Samsung tamit, Pape, muy sa four micro-ondes bi nga xamante ni mi ngi ci plan de travail bi, ak option yu bëri yi nga xamante ni moom la am. Dina wayal soow, mën nga ci def maanaam option micro-ondes muy tàngal si, mën nga ci def option four muy togg. Donc yooyu chaque jour dañ ciy andi benn bu bees. Jot nañ fi defar ay recettes yu bari, ñoom tam ñuy accompagner ci rubrique cuisine bi. Donc Pape, tey ñu fas yéene defar ay pancakes yoo xam ni au Nutella la, très très gourmand, parce que l'idée mooy jël pancake yi nga xamante ni originaire bi mooy Amérique, mu nekk ay crêpes yoo xamante ni li koy différencier ak crêpe mooy la levure. Pancake dafay am levure, te crêpe dañ koy defar sans levure, parce que idée bu levure bi di jouer mooy que suñu defee, suñuy togg suñu ay pancake, da ngay gis ni dafay xaw a gonfler tuuti par rapport ak crêpe yoo xamante ni dafay rester plat. Donc Pape, comme ni ma la ko waxee, l'idée mooy ñu jël sunu poêle bi nga xamante ni mooy poêle crêpe bi. Ginnaaw bi ñu defaree sunu pâte pancake, comme ni ma la ko waxee, pâte crêpe, ñaari nen, lu toll ci benn verre meew bu lait Sofia bi nga xamante ne amoon nañ fi 5 ci suba, dañu jël 3 yi, ñett yi def ko ci biir pâte pancake bi. Donc def ci ñaari nen, def ci levure, benn sachet levure ak lu toll ci 250 grammes farine blanche. Donc mélanger ko ba nga xamante ne da ngay am texture boo xamante ne moo gën a dang texture crêpe. Donc soo ko amee, bàyyi ko mu reposer, parce que loolu nga koy bàyyee mu reposer moo lay permettre nga am ay pancake yoo xamante ni dafay moelleux la ba pare, boo koy lekk doo sentir goût levure bi. Donc idée bi nga xamante ne moom tout le temps dañuy wax pâte yi ñu bàyyi leen ñu reposer, mooy da ngay may levure bi def effet wam. Donc am nañ fi Nutella, chocolat Nutella boo xamante ni soo daan faral di defar sa ay pancake, da nga koy def ba pare jël chocolat bi def ko ci biir, mooy da nga daan capp booy dagg di capp ci chocolat bi. Bii l'idée mooy dañuy jël chocolat bi renfermer ko ci biir pancake bi nga xamante ni soo koy lekk da ngay jël rek, Pape, lekk comme ni nga ko defee léegi.
Suñu yoon.
Ni nga ko defee léegi. Xam nga soo gisee trou trou, maanaam soo gisee bën bën yi nga xamante ni nu mu tudd pancake yi def nañ ko.
Ay lan?
Ci ngay ah.
Ay turu turu.
Waaw, ay trou trou. Donc ci ngay jël nag chocolat bi, avant ñuy jëlaat di ko recouvrir, nga jël chocolat bi maanaam def ko ci kaw. Donc soo ko defee ci kaw.
Pendant que mu nekk ci poêle bi.
Pendant mu nekk ci poêle bi. Donc nga tegaat mu tàng, da ngay gis ni chocolat bi dafay xaw a seey. Nga jëlaat pâte recouvrir chocolat bi. Donc nga jëlaat tuuti pâte recouvrir chocolat bi, maanaam nga enfermer ko ci. Donc suñu paree nga tegaat mu tàng, ñu retourner ko. Donc soo ko retourner nag, dina la permettre nga jël pancake bi lekk ko noonu sans pour autant nga def ci sa sirop d'érable, confiture wala chocolat. Donc chocolat lañ fi andi tey, mais sinon mën nañu changer, Pape, li nekk ci biir. Donc lii rek mooy sunu recette du jour boo xamante ne, Pape, moom la ñu andi.